Leen ak jàmm seen chaîne bi di SMS 221 TV. Kii di Farimar dekk chroniqueur bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal. Si tey nga xam ne moom mooy daal di tombeek ñaareelu at bi nga xam ne moom la son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di nekk ci bopp réew mi. Kookee daal dina ci amal akub bilan si bi nga xam ne da cee daal di ŋàññe bu baax a baax son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, daal di koy jëmale ci taxawaayam en tant que chef d'État ci bopp réew mi. Si li ni mel, buñ sukkandikoo ci kii di Farimar, ne lu leer ba am moom mooy que ne principe yi nga xam ne moom la waa parti bi di Pastef di daan oote yépp te mu nekkoon seen projet bi, ne ginnaaw ba son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye amalee lu tolloog 2 at ci bopp réew mi, dañoo daal di nemmeeku ne principe yooyee yépp daa nekk di ko boycotté. Te ne bu si daal di jiitu moom mooy que ne waa parti bi di Pastef, luñ xam, gëm ko te yàgg koo dund, daal di koy fësal seen projet bi, moom mooy que ne ñoom bu ñu leen tabbee, képp ki nga xam ne dafay amaloon akub ñaawteef, que nga daal di luubal alal boo xam ne Sénégalais yépp ñoom ñoo ko daal di bokk, wala nga bokkoon si ñi nga xam ne ñoom ñoo doon torturer Sénégalais yi ba li ni mel daal di sabab am Sénégalais yu bëri daal di ñàkk seen bakkan, ne waa parti bi di Pastef dañoo yàgg jël akub ligne de conduite, daal di wax que ne bu ñu agsee ci bopp réew mi, ñooñee ñëpp dinañ leen daal di téye, jébbal leen yoon. Bu ko defee ñu daal di jël daan yu méngoog ñaawteef fi ñu daal di amal, ñu daal di koy teg seen ndodd. Waaye ne lu mu daal di nemmeeku moom mooy que ne ligne de conduite boobee waa parti bii di Pastef jëloon, son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ginnaaw bañ ko tabbee ci bopp réew mi, daal dinay changer ligne de conduite bi. Ndax ne son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ay baale lay wax, ay nekk benn, ay jàmm, te ne li ni mel mënta daal di antu lu dul que ne justice dafa daal di jiitu ba noppi. Donc ne si lu jëm ci justice, lépp ci Sénégalais yi ngandam déception lañ daal di am jëmale ko ci taxawaayu son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ginnaaw ba fi kookee amee lu tolloog 2 at. Waaye tamit kii di Farimar daal di wéyal ne ñàkk taxaw boobee nga xam ne son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal dina koy taxaw temm ngir justice daal di am ci réewu Sénégal, am na yeneen conséquences yi nga xam ne daal dina koy jur ci gouvernance am ci 2 at yi mu fi jot a daal di def. Ndax ne li ni mel daal dinay sabab kii di son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di uutee gis-gis politique moom ak waa parti bi di Pastef. Te li ni mel ne moom moo sabab mu daal di koy dugal ci muy daal di ànd ak ñoo xam ne ay rapport dañ laa naa daal di indexé ci réewu Sénégal. Waaye tamit ne li ni mel moom moo ko daal di dugal à ce que muy dem di créer ay ñaari fondation yoo xam ne da koo jël daal di koy jébbal ay soxnaam, te ne loolee moom da ko doon xeex ginnaaw ba mu nekkee woon ci parti bi di Pastef. Nee nag lu leer ba am moom mooy que ne son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye bu dellusiwul ci principe de base yi nga xam ne moom la waa parti bi di Pastef daal di samp, ne loolee mun naa sabab mu gën a daal di sori jëmale ko ci ñetteel, ñeenteel ak juróomeelu année bi nga xam ne moom la na ma daal di nekk ci boppu réew mi.